Ko yàbb ndox mi daal day sedd guy, saf sàpp ak suukar. Man daal, est-ce que setale gi sax amut poñse wuñu ci? Amut poñse de. Ibrahima de am na sañ-sañam. Assane Faye nag day baadool la. Assane nii na til dem taal lañ tàggoowut, nee na ma fa la yeggale koor gi moo xam.
Ay nijaay, looy wax nii?
Ah, xalaat sa dijaay Assane. Loolu la.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi siyaar.
Yow del si nga. Ñu ngi delloo siyaar.
Sëñ Thiam.
Waaw, na nga def?
Ñu ngeen def ak coono?
Sant Yàlla bu baax.
Waaye yéen a ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ñu ngeen def ak
Yow sax sama njàpp mi dama koy dagg ndax xam naa ne yàqal nga sama jàpp bu yàgg.
Déet, déet waay.
Sëñ bi, gis nga kii li muy dox, man dama cee doxut ndax man kër gi maay borom, kër gi maa ko moom. Yaa ngi dégg? Waaw, mu ñëw fii barki démb nag am indil ma fi attroupement, di ma am lu may jaay, di ma wan naan maa kër gi moo ko moom ak dañuy génn génnunu. Man loolu laay xaar. Demal woowi kala neex, woowil ku koo mën a woo, woo ko. Waaw, muy leer.
Sëñ Thiam.
Waaw.
Tey jii dañ fee ñëwoon di waxtaan. Ci tànki jullit ak mbokk ma.
Waaw.
Ndax sëñ Thiaw mii ñëw na fekk ma fa may liggéey, mu am baat yu mu wax ak man.
Waaw. Waaw.
Ba waral tey jii ma ànd ak moom ñëw ba fii.
Waaw.
Nga ne fi nga dëkk.
Waaw.
Waaye nag dama lay xamal lu tuut te bëriwul.
Waaw.
Sëñ Thiaw mii.
Waaw.
Kër gi nga wax ne yow yaa ko moom.
Waaw.
Moom dañu ko koo jaay.
Loolu la xamut nag.
Kër gi moom jaay nañ ko ko.
Waaw.
Ba turu kër gi, këyitu kër gi ci turam la ne.
Moom mi?
Moom mii.
Ana kayitu kër?
Këyitu kër gaa ngi nii. Xoolal.
Asu yàq na ma waay.
Soo
Yow asu nga, asu nga, asu nga, asu.
Asu moo ma jaay kër gi. Kër gi xanaa moomoo ko.
Te soo pare
Nan ngay def ba sa këyit ñu jël ko di ko jaay te yëgoo ko? Sëñ bi, googu sàggan moom metti na de. Kër gi dañ ma koo jaay. Neewoon naa la kër gi foruma ko. Moo tax damaa woowi yoon nag mu ñëw ba ci yow wax ak yow.
Asu man lay gis.
Wax na dëgg. Kër gi nag kërama ñëw nan di waxtaan ci yow ak ci njekk ak teraanga. Ngir nag ñu di la xam may dele ndax moom nee na kër gi kërama. Xam nga ne kërama ci jamono jii ñu nga toll nii nii. Léegi nag feeg weer la la may nga génn. Xajal ko ndax moom day dugg si.
Waa nijaay.
Ah.
Man damaa jum wala damaa waar.
Jërë ngeen jëf.
Waa kay, baax na.
Waaw, baax na, dégg naa ko noonu.
Waa kay, jërë ngeen.
Ngeen dégg ko noonu.
Maanaam kër gi danoo am genn kër fële ne la gun ma jox.
Fan fee?
Muy kër Cheikh Ndaw gee.
Ah.
Dañ koy luye fan yi.
Dañ koy luye.
Auberge lañ ko bëgg a def te auberge xam nga ñii moom, bu koor gi korite gi jeexee dañ ko bëgg a def auberge.
Lan auberge?
Mooy foofu nga xam ne xale jigéen ñi, góor yi léeg-léeg nga am sa coro bëgg koo fat yóbbu ko fa.
Ah, mooy auberge.
Waaw, loolooy auberge. Moom lañ bëgg a créer foofu nag.
Créer.
Waaw.
Après nga leen ci jàppale yow.
Ah déet, man moo ne léegi man courtier laa. Maanaam courtier mooy koo xamante ni kër yi duggal ak génn gi ci samay loxo la tegu léegi. Loolu la.
Ah, mi ngi ci say loxo.
Waaw, waaw.
Mi ngi ci say loxo nga jaay kër gi yow.
Benn kër laa jaay.
Kër gi. Kon yow ndekkente li nga doon wax asu guddi asu bëccëg lépp, asoo yore kayitu kër gi moom nga ko jaay. Nijaay yow amal ak mbañ ak rus. Ni nga ne kew sa kanam gi di ma saf ko kara kew. Nijaay, kon li tax aadama génn moom moo ko xam. Aada wax na ma lu nekk ci yow, mais gëwma loolu. Tey nag déglu naa ko ndax danga koo wax jëfe ko ma gis.
Adama fenkat la.
Du fenkat nijaay, li nga def moom la wax, waaye nag sama wax du ci bari. Yow moom xamu ko ma xamut, waaye yow bokkoo ci. Kër gi nag du man maa koy génn.
Waaw, baax na, loolu yëpp après lu ñuy wax la, man dinaa dem seeti pexe. Am naa ay am di jàmm, xoolal. Dañ maa diil barki Yàlla damaa diil nu
Ay am di jàmm ak ñàkk am di jàmm ba ñoon koo tayle moo gënoon. Nijaay,
Banque la ma wax na ma bu ma demee banque mu jox ma mu jox ma 5 millions.
Loolu lépp sama yoon
Après jëlee ma loolu moo tax mu naan ndeysaan.
Kanamam bu ñeme gi.
Toogaay amul. Xaar ma su nekk man dem ci.
Yow ndax nga naaj di sëñ bi.
Waaw, gis nga de.
Bisimilah, jàll si.
Waaw, naka tey?
Ñuy sant bu baax.
Am nga jàmm baax.
Ñuy sant bu baax.
Waaw, ah, ñu jéggaluwaat.
Ah, ñooy ko bokk. Jàll si kaw.
Ah.
Jàll si kaw non. Jàll si kaw. Waaye yaram bi deful dara.
Waaw, déedéet.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah, yaa ngi ci Kii bi waxtaan naa ci.
Waaw, maa ngi ci. Xam nga moom nii rek la ñuy wéttali ko.
Waaw, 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 moom.
Kër gi daa xaw a wéet.
Wax nga dëgg.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Naka tey nag?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ana waa kër gi?
Waaw, ñëpp a ngi fa.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaw, jàmm ju bari kay. Alhamdulilah.
Ngeen def ak koor gi?
Ah waaw, gis nga de, koor gi de ñu ngi ciy taqale rek.
Ah waaw, waaw.
Nekk ci taqale rek.
Dëgg la kay. Noonu la.
Baarakallah. Ah, depuis boobu ba léegi de gisaatoo ma.
Ah waaw, dëgg la kay.
Waaw, waaw.
Te woo ma, xam nga rek, waaw, mooy.
Waaw, mu ngoog, waaw.
Dëgg la kay.
Te doon na waar.
Ñàkk jot bi la rek.
Lool, lool, lool.
Waaw.
Waaye nag, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Ni ma la ko woowee ci téléphone bi wax la ko, noonu la demee.
Ah.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, bu ma sañoon aussi tamit, comme na ma la ko waxee, bu ma ñëwee waxtaan ci ak yow.
Waaw.
Waaw, ndax daal gone gi daal noonu la ma def. Waaw, wax dëgg amoon naa kóolute ci moom.
Waaw.
Yëkkati samay këyit jox ko. Yaakaaroon ne wax dëgg fa Yàlla, liñ naan saafara nag ju jur jàngoro la mujj doon ci man.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moom daal wax dëgg, te comme nag yow ba ma fi ñëwee, ubbil nga ma si woon say bunt. Waaw, xamal ma ne wax dëgg fa Yàlla, ah, li ma yëg ci yow yëg nga ko ci man. Xamal ma it ne ma pare nga aussi pour jàppale ma.
Dëgg la.
Waaw, tey nag wax dëgg damaa nekk ci soxla. Waaw, te bu ma sañoon daal, même bu fekkoon ni sax am nga fenn foo xam ne di ma ci mën a jàppale, ndax wax dëgg man damaa fen, damaa xam du ma la nëbbu, ndax dama laa fenoon waaye dootuma la fenati.
Dëgg la.
Ne dara, man maa gën a ndóol ci àdduna bi laa la wax, dara, dara, dara yoruma ko.
Melal ni am nga bis ni ki tey.
Ah.
Na ko melal ni am nga bis ni ki tey.
Ay waay, alhamdulilah.
Lépp loo doonoon sa naqar rek, man dinaa ko sax.
Waaw.
Ndax gis nga comme ni ma ko doon waxee noonu rek, tey wàllum télé bi.
Waaw.
Ndangalma TV. Sama papa moo ko moom.
Waaw.
Xam nga ne kon ñun, macha Allah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, loolu lépp naa la ci jàpp. Mais tamit pour ëllëg nga mën a moytandiku bu baax tamit, di bañ a topp ci xale yi ndaw. Xale yi moom xam nga ne mooy loolu. Ndax lañ lay wax ak la ñuy def moom du doon benn. Waaw. Kër gi nag moom yaatu na. Waaw, ndax ñii fi nekk nii ay locataire la. Fii bu soobee Yàlla bu ñëwee man dinaa la fa nekk ak yow. Loo bëgg mën nañ ko. Non, bul jooy, ndax boo jooy rek man damay jooy. Bul jooy, bul jooy, wàccee sa xol, wàcce sa xol.
Waaw.
Noonu loo bëgg Yàlla.
Waaw, ñëw gi moom, kañ lay mën a doon?
Ñëw gi moom des na ci yow, heure soo paree rek mën ngaa ñëw. Néeg yaa ngi nii, yaatu na, kenn nekkul. Maag sama rakk rek ñoo fi nekk.
Te dëgg ñun sax baraage dañ cee sonnoon.
Ah waaw.
Bu ñu sonnoon ci baraage ndax wax dëgg fa Yàlla ci kër gi, macha Allah.
Waaw, macha Allah, Yàlla moom bu tëjee bunt bi moom dina tijji beneen bunt.
mel na war a mel. Jërëjëf, loolu.
Benn coono wala benn naqar rek doo ko ci nekk.
Ndeysaan.
Ci kàttanu Yàlla.
Aywa.
Man maa ngi yow ñoo far.
Waaw, waaye yàgg na man xam naa
loolu. Ak jàmm yow tamit, gis nga ba nga demee ba tey sama xel dafa nekk.
Déedéet kay.
Billaay.
Est-ce que xam nga ne man nelawutuma ndax yow?
Ah, man mii de kon loo ko bëgg a dajee gëstu la.
Nekk ci ko yow baal ma toxu si. Ma toxu see rek nga xam ne toxu si naa.
Nga ni?
Waaw, baax na, baal ma dem yegge ko, yegge leen ko.
Waaw.
Ndax fi mu ne kër gaa ngay toj, Ndey Faatoo ngay jàngu mbaan di wax la ko neex. Léegi su ma demee ne ko ko tànjang,
xelam dina mën a dellu si.
Mu ngoog, mu ngoog.
Incha Allah.
Waaw kay, nekkal ci jàmm dégg nga.
Jërëjëfati.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah waay, Nabou waay.
Jërëjëf Thiam.
Billaay moo baax.
Nuyul ma waa kër ga.
Ndeysaan.
Ok.
Bul am dara lu la metti.
Billaay dëgg la kay.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Jërëjëfati.